أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki waa APARBA, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seen mbokk Malick Gueye moo leen nuyu, di leen ziara bu baax ci bis bu tedd bi nga xamante ne moom lañ nekk, te mooy yowmul jumaa. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul, nangul leen, nangul mboolem jullit ci daraja Sayyidul Wujud sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu ñëpp rek, di leen ziara, di jiital ci nuyu bi ak ziar bi sunu maam Mor Talla, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, defal ko tawfiix ci darajay Sayyidul Wujud sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu itam ñoo ngi nuyu ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu diine ji, di ci jiital sunu maam Maodo bu Mbuur, di ko ziar bu baax, di ko nuyu, nuyu Serigne Moustapha bu Tiwaawan. Ñoo ngi nuyu ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn, di leen ziara bu baax a baax. Bu ko defee rek ñu ñëw ak yéen comme ni ko fas yéene amale rek, incha Allah, mooy vendredi bu jot rek, incha Allah, ñu ànd leen loo xam ne dañ koy jëlee ci Alquran rek. Bu ko defee andi ko wax ci suñu kéemtulaay kàttan rek, ngir mu jural ñu njariñ, jural njariñ ñëpp ñu koy teelu rek. Loolu rek lañ ci jublu, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon bu ko defee ñoo ngi dem ba Suratul Baqara, aya 201 wala verset 201 daal, tombeek foofu nga xamante ne Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala daf fi melal ci ñaari melokaan ci nit ñi, ci doomu aadama yi. Melokaan wu njëkk wi nag ci doomu aadama yi nekk koo xamante ne ku doy waar la, koo xamante ne ku yéema la daal, nga xam ne koo xamante ne la dafay defar ak kawam ba mu rafet ci wàllu colinam, ràbb ay waxam ba mu yéwén, te fekk rek loolu muy wane noonu ci kawam ak li nekk ci biiram rek dara bokku ci. Fekk rek ak kawam mu yéwén, waaye biiram dara dëgguwu ci, te itam dara yéwénu ci. Dara dëggu ci, te itam dara yéwénu ci, ci ak biiram. Nga xam ne Yàlla nga koy wax suratul munafiquna, di ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Iza raaytahum tu'jibuka ajsamuhum." Nga xam ne soo leen xoolee rek da ngay daal di yéemu ci ñoom, ci seen colin ak ci seen wax, te fekk rek seen daray biir rek dëgguwul. Ñooñu nag nekk ñoo xamante ne ñu yàgg lañ ci lislaam, naka noonu itam ñu yàgg lañ ci bépp yonent boo xamante ne woote na, jaar na fi rek. Ñaari boo xoolee am mbooloom ci biir, da ngay fekk nit ñu mel ñooñu ci seen biir mbooloo, nit ñoo xam ne daal li ñuy wax ak li nekk seen xol bokkuñu. Ñu leen di woowee ay naafiq nag, ñu leen tuddee ay naafiq, nekk ñoo xam ne ñu yàgg sonal diine lañ, ñu yàgg sonal islam lañ. Boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, naafiq yi ñoom ñi nga xamante ne ñoo gënoon a sonal, ndax ñoom kat doo xam fu ñu féetee, ndaxte ñoom dañuy nekk, dañuy wax ne ñoom jullit lañ, ñoom jullit ñi ñoo bokk pas-pas, waaye nag nekk ci biir jullit ñi ba noppi di yàq. Xam ne ki nga xam ne moom du jullit, su boobaa di nga xam ne kii kat fii la la féete, waaye ki nga xam ne nekk nee na la jullit la ba noppi, waaye jullitam dafa nekk ci biir jullit ñi rek di yàq, kooku su boobaa pour nga mucc ci moom du yomb. Kon nga gis ne ba ci nit Yàlla yi rek, boo xoolee seen mbooloo, da nga ciy fekk nit ñu mel noonu, nekk nit ñu doy waar rek, nit ñu gàtt xel, nit ñoo xamante ne daal wax dëgg Yàlla amuñu solo. Moom la Yàlla di wax naan nag, moo tax mu ne: "Wa minan naasi", am na ci nit ñi, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga xam ne am na ci nit ñi man koo xam ne yujibuka, dana la yéem, xawluhu, waxam, fil xayaati dunya, ci dunduk àdduna gi. Yow yonent bi, da nga xam ne daal am na ci nit ñi koo xam ne dina la dikkal, soo dikkalee daal dina wax a wax a wax a wax ba nga yéemu ci ay waxam, jàpp ne kii daal li muy wax nii daal xanaa dëgg rek la war a doon, waaye lii daal xanaa warta bañ a nekk dëgg daal. Waaye du yam ci loolu sax, wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi. Mu ne wa yushhidu, dafay seedaloo Allah, Yàlla, ala ma, ci li nga xam ne fi qalbihi, nekk na ci biir xolam. Waaye du yam ci wax jooju mu lay wax rek de, waaye Dafay seedaloo Yàlla ne maa ngi seedaloo Yàlla ne li may wax ni dëgg la, ci sama biir xol dëgg la. Dikkal la ne la man de gëm naa la, man de nangul naa la Yàlla moo la yónni, man de ci biir jullit ñi laa bokk, te itam man dinaa dëggal. Maa ngi seedaloo ne Yàlla, man Yàlla rek laa gëm, maa ngi seedaloo ne Yàlla yow seede naa ne ndawul Yàlla nga. Kon di wax wax yu mel noonu nga xamante ne su waa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay yéemu sax ci seen wax, jàpp ne kii daal li muy wax nii dëgg la, te fekk rek wa huwa moom aladul xisaam, ku tar ab xulu la, ku ñaw làmmiñ la, ku dëngu làmmiñ la daal. Mooy làmmiñam boobu lépp loolu mu ci wax noonu rek, fekk ne yow du dëgg, fekk ne yow du dëgg. Boo xoolee ab xolam rek am mbañal rek moo nekk ci digganteem yoon jullit ñi, ci digganteem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lu mu wax rek ak dëngate lay doon. Kon kooku nekk na nit ku doy waar, nekk na ku yéeme, koo xamante ne daal su la dikkalee, su waxee nga yéemu ci ay waxam, waaye waxam ji du ci am rek, daf ciy seedaloo ne Yàlla, maa ngi seedaloo ne Yàlla li may wax ji dëgg la, te fekk loolu muy wax lépp dara du ci dëgg. Ñu wax ne nag sababu nuzul bi lii nii, aaya bi ci kum wàccoon, ñuy wax ne ñu ngi wax ne al Axnas Ibnu Saraxi as-Saqafi ci la aaya bi wàccoon ci moom. Am ñu wax ne ci borom xam-xam yi ba tey rek, ñu wax ne am mbooloo la moo xamante ne mbooloom naafiq mu dikkaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne dañoo bëgg a jaayante, te fekk ne ay naafiq lañ, ci la aaya bi wàccee ci ñoom. Waaye daal moom da nga koy généraliser rek, Yàlla xam ne Yàlla daal ñëpp rek lay waxal. Boo waxee ne naafiq yi ba ci suñ jamono ji, képp koo xam ne daal wa minan naasi gi Yàlla daf ciy wax ay jikko yu bëree bëri, képp koo xam ne settantal nga aaya bi xool ci gis ne jikko yi kat yaa ngi ak moom, jàppal ne yow la Yàlla di waxal. Kon daal moom sababu nusool yi léeg-léeg du jar di dugg lu bëree bëri, ndax léegi am na ñoo xam ne bu ñu ko déggee dañ naan ah kon daal lii naafiq ya yoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la Yàlla di waxal, fekk ne boobu Yàlla daal moom li tunzira man kaan hayyan, alquran daal Yàlla daf ko wàcce pour ñuy dund rek ñu ciy jariñoo. Kon daal Yàlla ñun képp koo xam ne daal boo seetantalee wa minan naasi ji dañ ci gis ci sa bopp, xamal ne yow la Yàlla di waxal ci nga góorgóorlu ba fexe ba mandarge yooyu, te mooy mandarge naafiq yooyu, bañ a dañ ci yow. Kon bokk mu daal di dañ ci yow. Ba tey mu ngay continuer ci ñoom nga xamante ne wa iza tawalla, bu ñu dëddoo, bu ñu wanee ginnaaw, bu ñu waxee jullit ñi ba noppi, wala bu ñu waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi, bu ñu wanee ginnaaw rek, saxaa ñuy dox fil ardi ci kaw suuf, li yufsida di yàq fiiha ci kaw suuf. Ñoom daal kon wax nañ seen wax yooyu ba nga xamante ni yonent bi gëm na leen, waaye bu ñu wanee ginnaaw rek ñu commencé di yàq, di yàq ci kaw suuf, di jaxase diggante jullit ñi ak jullit ñi, wala di wax ay wax yoo xam ne dafay tax ba guerre am. Su boobaa yooyu yëpp rek bu ne yàq rek moom lu yaatu la. Kon daal ku ko settantal rek liñ ci daj doo xamante ne moo gën a yaatu li nga xamante ne dañ nañ ko ci wàllu yàq. Waaye nag Yàlla ne wa yuhlika, day alak alxarsa mbay ma, wa nasla ak sàmm ga. Ba tey rek dafay wax ne ñoom daal ñu ngi ci biir jullit ñi, waaye daal lépp loo xamante ne jullit ñi dañ koo am ngir jëfandikoo ko, lu mel ne mbay mi nga xamante ne jullit ñi dañ koy jëfandikoo, wala sàmm gi nga xamante ne jullit ñi dañ ciy jëfandikoo, ñoom daal suñ ci amee sax ay pexe, ñoom danañ fexe ba yàq loolu nga xamante ne moom la jullit ñi di jëfandikoo. Kon nag boo xoolee suñu jamono ji da ngay wax ne daal boo ko doon wax da ngay wax ne koo xamante ne dafa nekk ci am réew, wax a wax a wax ba réew ma guerre am fa, réew ma daal di tàkk, nit ñi talatuñ dara, guerre daal di fay am. Nga gis ne kon su boobaa nit ñi dootuñ tal am mbay, su boobaa naka noonu itam nit ñi dootuñu tal am sàmm, am càmm. Boo xoolee ci jamono ji rek da ngay gis réew jullit yu bëree bëri yoo xamante ne am na ca, am guerre am na fa, waaye talatuñ mbay, talatuñ sàmm. Kon daal ñoom li seen liggéey ci kaw suuf mooy yàq rek. Te nag wallahu Yàlla laa yuhibbu du bëgg alfasada yàq. Kon Yàlla moomu nag nga xamante ne moo leen bind, Yàlla moomu bëggul yàq. Kon ñoom daal seeni mbir Yàlla gërëm loolu ko, Yàlla bëggu leen, Yàlla bëggul seeni mbir. Te wa iza xiila, soo leen waxee na leen law ittaqillah, te ngeen ragal Yàlla, su boobaa rek axazathu daal di koy jàpp. Soo ko waxee ragal Yàlla, moom kooku nit kooku axazathu daal di koy jàpp. Lan moo koy jàpp? Alxizzatu, rëy leen, rëy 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 gum. Alxizzatu mooy rëy rëy, rëy rëylu daal di koy jàpp bil ismi ci ay bàkkaar. Soo ne koo ragalal Yàlla rek, su boobaa rëy daal di koy commencé jàpp. Mu jàpp ne moom daal daraja yi mu amee, wala moom daal ndombal tànk yi mu amee daal, Jàpp na ne moom kenn waru koo wax, kenn waru koo waar, kenn waru koo wax ne ragalal Yàlla. Moom daal jàpp na ne moom rek moo nekk ci dëgg. Waaye Yàlla daan ne daal fa asbuhu, doy na leen sëkk daal jahannamu safara. Fa asbuhu, dana ko doy jahannamu safara. Moom daal safara dina ko doy sëkk rek. Wala bisa, te bon na almihaadu, mooy wàccuwaayam ëllëg, mooy fa nga xamante ne fa lay wàcc ci safara. Yàlla nee na foofu bon na lool, ndaxte Yàlla dafay wax ne innal munafiqina fi darakil asfali min an naar. Kon naafiq lu doy waar la, loo xamante ne yu yéeme la. Lim ne wa ida xiila lahu ittaqillah axazathu izzatu bil ismi nag, loolu dafa yaatu lool, mun nga ko yaatal ba ci ñëpp rek, ndaxte am na ci ñoo xamante ne fi mu toll nii seen wàllu daraja wala ci seen wàllu mbooloo wala ci seen wàllu kilifteef yu demee ni ko yooyu, jàpp nañ ne dem nañ ba jàpp ne ñoom daal kenn waratu leen a waar, wala sax ñoom ñu bañ koo jàpp sax, am ñoo xamante ne dañ leen koo jàppal, jàpp ne ñooñu daal kenn waruloo ne waar. Xañ na dañoo am ay mbooloo, ay taalibe, ba jàpp ne ñoom daal kenn waru leen a waar, delloo leen ci Yàlla. Te fekk rek moom demewul noonu, ndaxte léeg-léeg nga dégg toog ak kilifa wala nga dégg kilifa goo xamante ne dana wax wax yoo xamante ne waxu demewul noonu, nga jëm koo jubbante rek ne ko demee te ñoo waxe woon nii. Su boobaa bis boo waxee noonu rek ne ragalal Yàlla rek, su boobaa waxuma la sax, waaye yow da ngay mujj am problème. Ña ajuwoo ci moom rek, bis bu dalee ci yow, su boobaa da nga am problème. Te mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a màgg ñëpp rek, te Yàlla waxoon na ko ne ko yaay nabi taqillah. Kon daal ragal Yàlla moom waaraate kenn waru koo jombale kenn, kenn waru koo jombale sa bopp, ndaxte soññe la rek, soññe la rek, soññe boo xamante ne ñëpp lañu war a soññ. Kon daal ba soññe moom ñëpp lañ ko war a def ngir góorgóorlu rek. Kon daal Yàlla ngi wane ci aaya boobu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ci nit ñoo xamante ne daal ñoom daal da nga yéemu lool ci seeni wax ci dunduk àdduna gi. Seeni wax jaral na leen ñu seedaloo Yàlla ci wax jooju ñuy wax ci seen xol, te fekk li ñuy wax noonu lépp dara du ci dëgg. Loolu nag yow doomu aadama boo xoolee rek, léeg-léeg nga jëflanteeg nit, nit ki dina la wax wax joo xamante ne da nga ne ah, kii de li muy wax nii xanaa dëgg rek la war a doon, kii daal yaakaar naa ne li muy wax nii dëgg rek la war a doon, te fekk ne yow moom li muy wax noonu dara du ci dëgg. Kon kooku itam ba tey mi ngi bokk ci wa mina naasi gi rek. Kon loolu képp ku ko doon def rek nga daal di koy bàyyi, xam ne yaa ngi bokk jikko jooju, mi ngi bokk ci jikko ji wa mina naasi gi Yàlla di wax nii. Te soo ko bàyyiwu rek fa asbuhu jahannam wala bi'sal mihaad mooy su mujj waay. Ak koo xamante ne daal dafa nekk ci kaw suuf rek di yàq, moom daal nee na moom jullit ñi, moom jullit la, waaye mi ngi ci kaw suuf di yàq ci diggante jullit ñi, di jaxasee diggante jullit ñi, wala di wax, di wax, di wax ba taal ay am daay, am daay moo xamante ne daal du xam fu muy jëmati, taal am ab guerre boo xam du xam fu mu jëmati, ba nga xamante ni jullit ñi lañ daan jëfandikoo, li ñuy lekk ak li ñuy naan, li ñu daan dimbalikoo seen wàllu jur geeg yooyu yëpp, mu fexe ba mu yàqu. Kooku itam ba tey mi ngi amee ci màndargay naafiq yooyu. Te naafiq dafa doy waar lool. Boo demee ci suratul Baqara ca kanam ak kanam, wa ida xiila lahum la tufsidu fil ardi qaalu innama nahnu muslihun. Ñoom daal soo leen waxee ne leen ah, bàyyi leen yàq mi ngeen nekkee ci kaw suuf, ñu ne la kan, ñun kay ñun rek ñooy yewanal. Kon ñu nekk ñu doy waar lool. Ba tey li Yàlla naan ragal Yàlla gi, soo leen waxee ragal leen Yàlla rek, su waa seen rëy rëylu gi commencé yëkkati. Ba tey boo demee suratul Baqara, wa ida xiila lahum aminu kama amana annaasu qaalu anuminu kama amana sufaa ala innahum sufaa walakin la yalamun. Kon daal wa min annaasi bu njëkk gaa ngi noonu, nekk koo xamante ne Yàlla nee na mujjuwaayam rek mooy fa asbuhu jahannam wala bisal mihaad, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon daal nit ku nekk rek da ngay settantal aaya jooju wa min annaasi woo, xool jikko yi nga xamante ne moom la ci Yàlla wax. Su fekkente ne jikko yooyu mi ngi ak yow, nga góorgóorlu fexe mu dañ. Su fekkente ne jikko yooyu dañul nag, nga jéem a bokk ci wa min annaasi gi nga xamante ne moo ci topp, wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah wallahu raufun bil ibad. Kooku mooy nit ku baax ki, kooku mooy nit ku yiwen ki, kooku mooy nit ku am solo ki. Incha Allah xam naa dañuy taxawanil fii rek. Incha Allah xam naa suñ ñëwaatee rek jéem a ñëw ci wa min annaasi gu ñaareel gi, nekk ku nit ku yiw ki, nit ku am solo gi. Kon daal fii la ñuy taxawanil rek, lii rek lañ leen andiloon. Lu ci jub rek Yàlla suñ borom subhanahu wa taala, lu ci dëng rek la gàttu xam-xam ki nga xamante ne moo ko doon def. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq. In uridu ila al islah mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.